Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku moom Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñuy dellu si jotaay yi ñu sumboon ci jàngat lenn ci dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci mbind mu tënku mi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téereem bi di Tahdib al Asmaa wal Lugaat. Ci bind bi weesu, ñu nekkoon ci buntu bi mu tuddee faslun fi sifatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, buntu biy wax ci ay melokaanam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundiinam. Ñu jëloon ci xaaj bu jëkk bi ba fa muy waxee: wa kaana yasdulu sha'ra ra'sihi thumma farraqahu, wa kaana yurajjiluhu wa yusarrixu lixyatahu wa yaktaxilu bil ithmid kulla laylatin fi kulli aynin thalathata atraaf inda annawm. Noonu lay continuer di wax: wa kaana axabba thiyaabi ilayhi alqamiisu walbayaad walxibara, wa hiya darbun min alburuudi fihi xumra, wa kaana kummu qamiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila arrusug, wa labisa fi waqtin xullatan xamraa wa izaaran wa ridaa, wa fi waqtin thawbayni axdarayn, wa fi waqtin jubbatan dayiqata alkummayn, wa fi waqtin qabaa, wa fi waqtin cimaama sawdaa wa arxaa tarafayha bayna katifayhi, wa fi waqtin mirtan aswad min shacar ay kisaa, wa labisa alxaatam walxuffa wannaal. Foofu la bunt bi jeexee, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Kon gannaaw ba nga xamee ne wax na lu bari ci ay melokaanam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu aju ci jëmmam ak dundiinam, muy continuer di wax moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala: wa kaana yasdilu sha'ra ra'sihi. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon nañ kawaram ci kawaram ak ni mu ko daan bàyyee ba muy bari. Yeesaay daan na ko bàyyi ba ci keru nopp yi, yeesaay mu weesoog moom foofu ba lu weesu foofu, yeesaay mu bàyyi ko ba muy daanu ci gannaawam. Loolu waxoon nañ ko. Ba léegi muy wax lu aju ci kawar gi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne yeesaay daan na ko bàyyi muy daanu. Loolu mooy saddal. Saddal mooy mu bàyyi kawar gi muy daanu ci xar kanamam ak ci gannaawam. Thumma farraqahu, gannaaw gi nag ci la ko daan xaaj, def ko ñaari xaaj, benn xaaj bi di daanu côté bi, beneen xaaj bi di, maanaam day xaaj bopp bi ci digg bi kawar gi. Bu jëkk daanul def lool, ndax da daan bëgg a wuuteeg bokkaalekat yi ci seen melokaan, ndax bokkaalekat yi ñoom dañ daan xaaj seen bopp, lii daanu fii, lii daanu fii. Moo tax mu daan def sadl bu jëkk bi, daanu ko def, comme ni ko xadiisu Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma inde ci as-saxiixayn, mu ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu muwaafaqata ahli alkitab fi ma lam yu'mar fihi, wa kaana ahlu alkitab yasdiluun.
Yasdiluuna ashcaarahum wa kaana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum fasadala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam naasiyatahu thumma farraqa ba'du. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon la di dëppoo ak waa ahlul kitaab, di yahudi ak nasaraan si, ci loo xam ne digaluñ ko ci dara, maanaam ci dundiin ak aada. Yéefar yi, bokkaalekat yi, buñ daan def dara, waa ahli kitaab di def leneen, maanaam juif ak chrétiens yi di def leneen, bokkaalekat yi, jaamukat xërëm yi di def leneen, moom li ko daan gënal mooy mu wuuteeg bokkaalekat yi ak jaamukat xërëm yi di def lu dëppoo ak waa ahli kitaab li ñuy def, ndax ñoom ñoo gën a jege dëgg ci Yàlla jox na leen téere, Yàlla yónni na ci ñoom yenente, donte ne changé nañ seen diine yi. Kon ñoom la bëggoon di àndal ci jëf loo xam ne Alxuraan ñëwul di ko ci digal dara. Moo tax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan bàyyi kawar gi, daan bàyyi kawar gi muy daanu noonu, du ko xaaj, du ko xaajale dëppoog waa ahlul kitaab, ndax yéefar yi di bokkaalekat yi ñoom dañ daan xaaj seen bopp bi, loolu mooy farq, li jaar ni, li jaar ni. Gannaaw gi nag, maanaam bi ko Yàlla subhanahu wa taala digalee kadalika nay wuuteeg waa ahlul kitaab, ci la defee li ñu tuddee farq. Loolu la Alxaafid Nawawi jublu fii, kaana yasdilu sha'ra ra'sihi thumma farraqahu wa kaana yurajjiluhu, da daan peñe bopp ba. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul bàyyi kawaram gi noona rek, da daan toppatoo comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, dafa daan peñe. Wa yusarrixu lixyatahu, di peñe sikkim ba. Romboon nañ li ñu waxoon ci sikkimam ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne kaana katha lixya, sikkim ba dafa sëqoon, dafa daan peñe di ko toppatoo. Ndax wax na ci beneen xadiis mu ne képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala jox na la kawar, nang ko teral. Man kaana lahu sha'run fal yukrimhu, képp ku Yàlla subhanahu wa taala dénk kawar, nang ko toppatoo. Ah, moo xam kawaru bopp la wala sikkim. Moo tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan peñe boppam, da daan peñe sikkimam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donte ne ñëw na ci beneen xadiis daan na tere góor ñi ñuy peñewu bis bu nekk, illa xibban, maanaam yeesaay, ndax bañ gi mu bañ encore góor di niroog jigéen ci wàllu woowu, di saa su ne muy yittewoo defar bopp baag yu mel noonu. Maanaam boo defaree loolu it mi ngi dëppoo ba léegi ak ñoom it seen mbindiin ni leen Yàlla subhanahu wa taala bindee. Xam ngeen ne ñoom arab yi seen kawar ni muy bindoo ak ñun bokkul. Ba tax na ñun xëy na ku toog journée peñe woo sa bopp bi dafay daal di, waaw. Moo tax mu daan tere nit ki di peñewu bis bu nekk, nit ki di peñewu bis bu nekk, bis bu nekk, illa xibban, yeesaay ngay defar sa bopp bi, ngay defar sa kawar gi. Waaye ci gàttal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan peñe bopp ba alayhi salaatu wassalaam, di peñe li nga xam ne moom mooy sikkimam. Romb nañ kadalika yahud ba mu ko bëggee njibar, bokk na ci la mu defoon mooy fexe ba am ci peñeem bi mu doon utiliser moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kawar yi ci la ko liggéeyee, liggéeyam boobee di njibar gi mu ko njibaroon alayhi salaatu wassalaam. Mu teg ci ne wa yaktaxilu bil ithmid fi kulli layla fi kulli aynin thalathata atraaf. Da daan tusngalu alkuxl, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tusngalu, tusngalu.
Donte ne lii mu wax fii ne bi guddi gu nekk, bët bu ne da ci daan tusngalu ñetti yoon. Tusngal mooy loolu ñuy xam ne xamu ko xala, loolu ñuy def ci bët, mais ñi di ko jaay ci jigéen ñi di ko jënd ci marché bi, ñu jël dara càpp ko di ko def sa yéene sa xef yi, loolu mooy tusngal. Wax ji mu wax fii ne guddi gu ne daka daan def ci bët bu nekk ñett ñett, bu demee bay tëdd bay bëgg a nelaw. Xadis boobu wérul, xadis boobu wérul, waaye wér na ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaaxe ci lii di tusngalu, rawatina bu fekkee ci matière bi ñu tuddee ithmid la. Mu ne alaykum bil ithmid fa innahu yajlu al basar wa yumbitu ash-sha'r. Xadis boo xam ne al imam Abu Dawud ak Tirmidi solo nañ ko ak an-Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan, xadis bu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen jëfandikoo lii di ithmid ci wàllu tusngal. Bu ngeen tusngalu jëfaleen jëf genre xeer la boo xam dafay ñuul, ñu ko daan utiliser ci tusngal di ko def ci xel. Ndax lan? Nee na bu dee ithmid la dafay yokk sa gis-gis, dafay yokk gis-gis. Kadalika dafay saxloo kawar. Ithmid dafay yokk gis-gis, dafay saxloo kawar. Moo tax mu daan ñaaxe ci ñu koy tusngaloo. Góor ak jigéen ñëpp ba ci yam, mbir la moo xam ne dagan na góor jëfandikoo ko comme ni nga xamee ne dagan na jigéen jëfandikoo ko. Loolu ne bu fekkee jigéen daf koy jëfandikoo te muy nekk loo xam ne dafay feeñ, maanaam bu ko defee ci ay xefam dafay fës, mu nekk taar, waru koo génn ci biti ba ku dul maxramam di ko gis. Mu teg ci ne wa kaana ahabba thiyaab ilay, moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu yére ak lam daan sol, li mu gënoon a bëgg ci di ko sol mooy alqamis wal bayaad wal xibara. Alqamis, qamis mooy bépp yére boo xam ne dañ koo ñaw, ndima loo xam ne dañ koy ñaw mu yam ci maanaam jëmmi doomu aadama, loxo yi génn mu wàcc ba ci suuf, loolu mooy qamis. Lépp loo xam ne dañ koy ñaw maanaam mu yam ci yow, génne sa loxo yi mu gudd wàcc ba ci sa tànk yi, loolu xamis la. Yonent bi da ko bëggoon lool. Xam ngeen ne jamono jooju li gënoon a bari ci nit ñi di ko sol mooy isaar ak rida, ñaari sër, bii nga woddoo ko, góor ñi daan wodd, bii nga taraxlaayoo ko, loolu moo gënoon a bari ci seeni yére. Waaye ku bëggoon lii di alxamis la. Waaye kadalika bu weexee, maanaam mu weex, couleur bu weex da ko bëggoon ci buy solu moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu xamis, xadis bi ñëw ci Abi Daawud, sunu yaay Ummu Salama radiyallahu taala anha nee na kaana ahabu thiyaabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alxamis. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gënoon a bëgg ci yére mooy xamis. Kadalika Abu Daawud solo ci xadis bin Abbas, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ilbasu min thiyaabikum albayaad fa innaha min xayri thiyaabikum wa kaffinu fiha mawtaakum. Dee leen sol yére yu weex ndax moo gën ci li ngeen di sol. Dee leen di sol lu weex ndax moo gën ci li ngeen di sol ci seeni yére yi. Kadalika bu ngeen di sang seen néew yi, na ngeen utiliser lu weex. Càngaay bu ñuy waajal ki génn àdduna du ko jébbal boroomam subhanahu wa taala, lii di ak càngaay la sa gën mooy na weex. Loolu bu ko waxee mooy ne bu dee beneen couleur la baax na, waaye weex da saa gën. Kadalika si solu, nit ki buy sol, bu solee beneen couleur dara new si, bu dul xonq dinañ si ñëw insha allah, waaye weex da saa gën. Ndax moom it moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kuffina Fi thalathati athwaabin biid saxuliya. Bi mu génnee àdduna alayhi salaatu wassalaam, càngaay lañ ko wutaloon bu weex la woon. Ñett lañ sa ñetti sër yu weex tàll moom lañu jëloon, ñu tuddee saxuliya, nisba la jógee ci dëkk sa Yaman. Yére yooyu foofu la daan jóge, maanaam tissu boobu ci lañ ko sàngee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadiis yu bari yu muy ñaaxee nit ki di sol lu weex, loolu lu baax. Moo tax fii mu ne kon la mu gënoon a bëgg ci di ko sol bokk na sa ci wàllu couleur mu weex. Mu ne wal xibara kadalika, lu mu bëggoon la. Alxibara mooy lan? Mu ne wa hiya darbun min alburudi fihi xumra. Alxibara façon la ci li ñuy tuddee burda. Burud jamaa la, benn bi mooy burda. Burda yére la boo xam ne danga koy teg ci kaw li nga sol, moom nga solu ba noppi nga teg ko sa kaw. Loolu tuddee burda, maanaam nga solu teg ko ci sa kaw, maanaam yére bu yaatu lay nekk, genre manto. Xibara nag dafa nekk yére boo xam ne dafa amoon ay trait yu rouge, ay trait yu xonq. Moo tax mu ne fii darbun min al burud fihi xumra, waaye tekkiwul ne dafa xonqoon cur la, maanaam lépp xonq, déedéet. Ndax xadis ñëw na ci tere góor muy sol lu xonq cur, maanaam lépp xonq, yére bu xonq dañ koo tere nit ki di ko sol. Waaye liñ jublu fii ci xonq mooy dafa amoon ay tere yu xonq. Bu fekkee dafa rax yére bi am lu xonq ak leneen beneen couleur, maanaam moo xam weex ak xonq lañ ci dajaleeg yooyu, bu boobaa mën na koo sol. Burda bi ñu wax fii nit ku bëggoon xibara la. Xibara dafa jaxasoo woon diggante couleur bu xonq ak leneen lu dul xonq. Gannaaw loolee mu teg ci wa kaana kummu qamiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila rusghi. Qamis comme ni ñu koy waxoon sànq, dafa bëggoon di sol qamis, te mooy yére yoo xam ne comme ni ñu ko waxee ndimo dañ koy natt ci yaram mu wàcc ba ci suuf. Waaye kumm ba mooy lii loxo yi ci rusg la daan yem, maanaam fii ci kee waxe yu jara takku jara poignée bi lay daan yem, maanaam loxo yi ci poignée yi la daan yem, daanu ko weesu. Ndax xadiis tamit ñëw na ci tere isbal, maanaam di buubal ay yére ci ñett, buubal ko ci suuf, maanaam warta weesu say dojor, waaye sa kum yi war koo weesu, loolu day dugg ci isbal. Kadalik ci imaama, comme ni ci xadiis Ibn Umar, kaala dinañ ci ñëw, kaala gi waroo koo guddal ba mu ëpp. Xadiis bi ñëw ci loolu, xadiis bi wérul, càll gi Shahr ibn Hawshab moo ci nekk, waaye ci yeneeni xadiis yuy tere nit ki di isbal ci wàllu kum ba di rëy ba mu ëpp wala muy gudd ba weesu sa poignée yi. Mu ne wa labisa fi waqtin xullatan xamraa wa izaaran wa ridaan. Ci xadis bi ñu wax sànq xulla, mu ne daan na solit li ñu tuddee xulla moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xullatan xamraa. Waaye ngeen bàyyi xel lañ leen waxoon ba léegi ci liñ jublu ci ne bu xonq la, maanaam xulla arab yi buñ ko waxee mooy yére boo xam ne ñaar lay nekk, ñaari coupon lay nekk daal. Waaye wax ji mu wax ne fii dafa xonqoon, kadalika jublu woon ci ne dafa xonq lépp. Xulla mooy izaar ak rida, doot na fi def sa teg ne wa izaaran wa rida. Ñëw na ci xadis yu bari, bokk na ci xadis yooyu mu ñëw xadisu Albara Ibni Aazib radiyallahu taala anhu, mu ne maa raaytu min di limmatin fi xullatin xamraa axsana min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis waa al imam Muslim solo na. Mu ne mosumaa gis ku sol xulla mu rafet ba mel ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye xulla bu xonq la woon, maanaam yére bu xonq la woon. Liñ ci jublu mooy ne dafa amoon couleur bu xonq bu jaxasoog beneen couleur. Mu ne wa fi waqtin, yeesaa it daan na sol thawbayni axdarayn, mës naa sol ñaari yére yu vert. Kon sol nga gis ne sol na yeneen couleur yu dul weex. Wax nañ sànq ne la mu gënoon a taamu si di ko sol mooy lu weex, waaye wax nañ la it ne la tekkiwul ne nga sol beneen couleur, maanaam jullit bi warta sol beneen couleur. Naam, mën ngaa sol yeneen couleur yi comme ni mu solee lu vert. Dina ñëwit ci wàllu kaalaam, kaala bu ñuul, waaye la ko gënaloon ci wàllu couleur yi, wirgo yi, mooy mu weex, mu weex. Ci xadis bi lim junj fii ne sol na lu vert, comme ni ci xadis yi Abi Rimtha, mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi burdaani axdaraan. Xadis boobu na al imam Abu Dawud solo na. Mu ne gis naa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu sol ñaari manto, mu sol manto yu vert, mu sol manto yu vert. Mu ne wa fi waqtin jubba dayiqat al kummayn, mës naa solit manto boo xam ne fi loxo yi di génnee dafa xatoon lool, waaye borom xam fii nañ ko ne ci tukki la nekkoon, ci tukki la nekkoon alayhi salaatu wassalaam, ci ba muy sol manto bii nii nga xam ne yére kii fi loxo yi di génne dafa xatoon. Xadis boobu al imam al Buxaari indi na ko, al imam Muslim, xadis al Mughira ibn Shu'ba, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam labisa jubbatan rumiya dayiqat al kummayn, maanaam manto bi mu soloon nga xam ne loxo yi dañoo xatoon, mi ngi ci al Buxaari ak Muslim. Kon wax nañ la lan mooy xulla, te mooy yére boo xam ne ñaar lay nekk, ñaari coupon. Loolu mooy xulla. Arab bu ne xulla rek ñaar la. Mën naa nekk isaar ak rida, benn bu ñuy woddoo, beneen bi ñu taraxlaayoo ko, wala sax beneen bu ñu ñaw suuf ak kaw, kaw ak suuf, benn bi nga sol ko ci suuf, beneen bi nga, loolu mooy xulla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na ko sol. Jubba nag wax nañu ne moom mooy lan? Mooy loo xam ne dañ koy teg, ngay solu ba noppi nga teg ko sa kaw, ngay solu ba noppi nga teg ko sa kaw, loolu mooy jubba. Mu ne wa fi waqtin qabaa, am na jamono joo xam ne soloon na qabaa. Qabaa it solewul ak jubba, ndax yére la boo xam ne dafay yaatu, danga koy làmboo, maanaam danga koy teg sa kaw. Mook jubba sorante wuñu. Ñeneen ñi ne it ne qabaa mooy xamis ci gàttal. Wa fi waqtin imamatan sawda, daan na solit, daan na takk sa bopp ba kaala gu ñuul yeesaay. Dañ tudde imaama. Imaama mooy kaala goo xam ne dañ koy takk ci bopp, dañ koy wëndeel ci bopp bi takk ko, loolu la arab di wax imaama. Bokk la kaala yi jël sànni ko ci bopp noonu, waaye takk boobu ñu koy takk, loolu moom mooy imaama. Xadis boobu xadis Jaabir indi na ko ne daxala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam makkata yawma alfatxi wa alayhi imamatun sawda, ci alimam Muslim. Xadis boobu alimam Muslim solo na ko. Jaabir nettali ne ba muy dugg Makka ci fatxu Makka, bi muy ubbi Makka, kaala gu ñuul la takkoon ci bopp bi moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne fii wa arxa tarafayha bayna katifayhi, wa arxa tarafayha bayna katifayhi, maanaam kaala gi boo koy takk, xam nga dafay am ñaari taraf, ñaari wàll. Bi nga koy commencé takk wàllu woowu ak boo ko takkee ba noppi la des, ñaar yooyu la sànni ci ginnaawam, ñaar yooyu la sànni ci ginnaawam. Loolu mooy bayna katifayhi. Kadalik xadis Ibn Umar radiyallahu taala anhu, al imam at-Tirmidhi solo ko, al imam al Albani wéral ko, mu ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida i'tamma sadala imamatahu bayna katifayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu takkaan kaala ci bopp bi day sànni ñaari wàll yi ci gannaawam. Waaye comme niñ koy waxoon sànq, nit ki du ci ëppal Li ñu tuddee isbaal ci kaala ba muy weesu sa digg ginnaaw gi. Ndax Ibnu Umar moom mii ci boppam it solo na xadiis di wax ne isbaal dina nekk ci guddal yére bi ba mu weesu say dojor, waaye say kum nga guddal ko ba mu weesu sa poignée yi wala kaala gi. Yooyu yëpp nit ki buy solu daal na diggu doomu ci na muy solo. Ñaareel bi muy qaacida bu ama am solo ci wàllu colka, waaye dañoo bëgg jeexal soo ko wax. Mu ne kadalika wa fi waqtin mirtan aswad min sha'r. Yeesaa it mës naa sol mirt moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko xadis Aïcha radiyallahu taala anha indee: xaraja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam daata gadatin wa alayhi mirtun muraxal min sha'rin aswad. Xadis boobu ne imam Muslim solo na ko. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës naa génn, mu soloon yére boo xam ne dañ see muraxal, mooy genre daamine la, mais daamine bi genre nataali raxal lañ ko def. Raxal mooy li ñuy teg ci kaw gëléem, noonu lañ ko daamine, dessin ci loolu. Almirtu kisaun min as-suuf. Mirt it yére la boo xam ne suuf, genre coton la, mais suuf ñu ngi koy jëlee ci kawar yi xar yeeg yu demee noonu. Tissu bi su loolu lañ ko defaree woon, ñu ngi koy tuddee mirt. Ñii ne moom mooy isaar, maanaam sër boo xam ne dañ koy woddoo. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës na see sol boo xam ne bu ñuul la. Nee na wa fi waqtin mirtan aswad min sha'r, mooy suuf, maanaam yére boo xam ne si kawar lañ ko defare, kawar yi xar yi. Mu ne wa labisa alxaatam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na takk jaaro, daan na takk jaaro ñu tudde xaatam. Xadis yu bare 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 ñëw na si. Kadalik ci ban loxoom la ko daan takk? Xadis yu bari ñëw na ci ne ci loxo ndeyjooram la ko daan takk, waaye ci ban baaraam it, li wolof tuddee baaraamu sànqaleñ bi, mooy bi gën a tuuti, moom la ko daan takk. Am na xadis yu ñëw ne daan na ko takk ci càmmoñ bi kadalik, loxo càmmoñam yenn saay. Waaye xadis yi gën a bari mooy ne ndijooram la ko daan takk, donte ne yenn saay daan na ko takk ci càmmoñam, wér na. Ndax yenn borom xam ne nit ki bu ko takkee ci càmmoñam mbaa mu takk ko ci ndijooram lépp sunna la, waaye li ëpp lu Yenente bi sallam daan def mooy ne ci ndijooram la ko daan takk, waaye ci baaraam bii la ko daan takk, mooy bi gën a ndaw ci baaraam yi, muy baaraam sànqale. Fi mu ko commencé di takk mooy ne dafa mës a bind bataaxal, daan ko bind buur yi àdduna yi, ku su mel ni Kisra ak Kaysar, di leen daan bind ay bataaxal. Ñu ne leen ñooñu de duñu nangu benn bataaxal bu dul boo xam dañ koo tamponné. Ci la defarloo jaaro boo xam ne xaalis lañ ko defaree woon, xaalis fidda, ñu bind ci Muhammadur Rasulullah ci fas bi lii di nekk ci kaw, ñu bind ci Muhammadur Rasulullah, Allah ci kaw, rasul deuxième ligne bi, Muhammad ci troisième ligne bi. Noonu lañ ko bindee woon: Allah ci kaw, rasul ci digg bi, Muhammad ci suuf. Boo koy liir ci suuf ngay tàmbale, Muhammadur Rasulullah. Loolu lañ ci bindoon. Moom la doon tamponné bépp bataaxal boo xam ne moom la daan yónnee ci ñam ko daan yónnee. Kon jaaram boobu loolu moo waraloon mu wutlu ko, mu di ko takk nag ba bi mu fi jógee. Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu moo ko yoroon moom it. Bi mu fi jógee Umar yor ko, Umar bi mu fi jógee Uthman radiyallahu taala anhu kadalika yor ko. Ci Uthman nag la jaaro boobu réere ci benn teen bu ñu naan biir Aris, foofu la waddoon, réer, gisatuñ ko. Kon si gàttal daan na takk jaaro moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee léegi. Te loolu rek lañ may góor mu koy takk.
Góor warta takk ay lam ak ay chaîne ak yooyu yëpp, waru koo takk. Jaaro it na si yam benn, bu dee day takk na si yam benn. Yenn saa nga gis ko takk fii, takk fii, takk fii, maanaam loxo bu ne mu takk fa ay jaaro. Benn lañ la si may bu dee danga koy takk. Ay naam. Wal xof, daan na sol al xof, mooy bot yoo xam ne der la. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan sol daal di der yoo xam ne bot la. Wal naal, daan na sol carax kadalik, carax yoo xam ne yenn saay mu nekk der, yenn saay mu nekk lu dul der. Lii yëpp ci dundinam la moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye qaida ak règle bi nga xam ne moom laa bëggoon a fàttali te borom xam ne di ko wax ci bunt bi saa su ne, mooy ne nit ki ci wàllu colka ak ni muy soloo war na see bàyyi xel bu baax, maanaam fa mu dëkk ak ñi mu dëkkal nañuy soloo ci lu dul loo xam ne wuute na ak sharia, mu dëppook ñoom ci wàllu solin. Waa dëkkam lañuy sol ak fa muy dund ñooñee lañuy sol, muy sol loola, lu dul loo xam ne texte ñëw na di ko tere. Bu dee ñoom dañuy def loo xam ne texte da koo tere ci wàllu colin, warul dëppook ñoom ci loola. Comme wax nañ ko sànq, su mel ni di sol lu xonq. Ñaareel bi, bu dee dañuy sol loo xam dafay buubu, yow waroo sol lu buubu, lislaam dala koo tere. Bu dee góor nay sol loo xam ne sa xaaju yel ba lay yem, bu ko wàccee ba wàcc bu mu weesu dojor ya, ndax ma taxta al ka'bayni min al izar fa fi nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lépp loo xam ne ci góor da koy sol muy wàcc ay dojoram rek, na xam ne loola sawara da koy laal, waliyadu billah. Kon règle boobu règle bu am solo la ci wàllu colin. Na fexe, ndax li ñuy bañ mooy li ñu tuddee shuhra. Kadalik yeneen xadis dafa ñëw di ko tere, mooy nit ki ràññeeku fës ci biir ña mu nekk, maanaam la mu sol moom rek moo ko fa sol, ñépp di ko xool, wala la mu sol dafa ràññeeku mel ni moom bokkul ak nit ñi. Loolu la ñuy bañ. Loolu it ay xadis dafa ñëw di ko tere, muy libaasu shuhra, ay xadis dafa ñëw di ko tere. Kon bépp colin ngoo xam ne colin bu dagan la, saw nit di ko sol ak fa nga nekk, mun na nga dëppook ñoom ci di solo noonu. Teewut ñuy jàngal nit ñi, maanaam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu colinam ak la mu bëggoon di ko sol, comme nañ ko waxoon sànq ci weex ak yooyu noonu, lu weex. Waaye li ñuy bañ mooy nga wuuteeg ñoom, ndax loolu dina def benn li ñu tuddee fajwa sa digganteeg ñoom. Bu fekkee ne dangaa sol loo xam ne ñoom duñ ko sol, bu boobaa loolu mën naa indi jafe-jafe ci sa jëflanteeg ñoom, rawatina ci wàllu diine. Lu dul laal, comme niñ ko waxee léegi, loo xam ne lu xaraam la moom kenn du si masla. Bu dee dañuy sol loo xam ne lu xaraam la, bu boobaa yow waroo koo sol, ndax sa diine dala koo tere. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.